Jëwriñ, ñu ngi ci liggéey bu tedd bi, maanaam mel na kaay jëwriñ liggéey bi. Waaw, kon gis ngeen lii nii ay jumtuwaay lu ñu indi pour jox ko soxna si nga xamante ne moo nekk ci bërëb bi di toppatoo cet gi ak li ci war, ci njiital kuréelu Ahlu Xasida Touba Guinaw Rail. Ñu fas yéene ko joxe ci turu Ahlu Xasida yëpp, turu Ahlu Alxuraan yëpp, turu murit yëpp, incha Allah, njiital Sëriñ Modou Diouf. Waaw jëwriñ, leeral bi de liggéey bi mun see ñàkk, ndax murit dañuy gis liggéey bi te mun caa ñàkk. Waaw, kon ñu ngi ci bis bii li nga xam ne mooy bisu ñaanal way dawlu yi fii ci armeel yi Pikine yi. Ñu ànd ak suñu jëwriñ sëñ Modou ak mbokki taalibe. Sëñ Modou, ay kàddu. Dafa mel ni kuréel gi mi ngi tudd Ahlu Xasida Touba Guinaw Rail, mooy Ahlu Xasida àdduna bi yëpp nag.
Touba Guinaw
Waaw, kon nag bis naa sëñ Modou, lu waral liggéey bi?
Liggéey bi daal, li ko waral mooy jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Ñu ngi nuyu murit yëpp nag, di tuub bu baax a baax ci kàddu gi ñu jël, ndax dañ koo mënewul.
Waaw.
Ñu ngi ciy tuubal borom Tuubaa bu baax a baax.
Yàlla na suñu borom dafa tawfeex.
Liggéey bi li ñu ko tàmbalee mooy jaamu Yàlla képp, ngir suñu mbokk murit yi nga xamante ne ñoo tëdd fii ci almeeri, dañ leen war a dimbali, di leen ñaanal, ndax kenn ku ne soxla na ñaan. Moo tax ñu ñëw fii kat di leen fàttaliku.
Macha Allah.
Di leen ñaanal ngir jëm Yàlla ak Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Beneen bi ci topp, bu ñu weesoo lii, le 7 décembre am nañu gont boo xam ne gontum xasida la, boo xamante ne dañoo fas yéenee wàccaayu hôpital bu Pikine bu mag bi, dem jànge fay xasida, ñaanal fa malade yi fa tëdd.
Incha Allah. Macha Allah.
Bu ñu paree kat suñu àddi jébbal ko malade yi.
Macha Allah.
Ngir ñu tane.
Macha Allah.
Donte mënuñu lépp nag, ndax Yàlla moo bind.
Waaw.
Ku feebar, ku dund ku ne di nga feebar.
Waaw, waaw.
Moo bind tamit faatu.
Waaw, waaw.
Ñu ne nag comme mënuñu lépp, faaw nañu jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, suñ kéemtalaay kàttan.
Ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jaajëf jëwriñ, jaajëf jëwriñ. Kon kàddu yi suñu Xaadim organisation, suñu Xaadim, ban appel ngay def ci liggéey bu tedd bi sa mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi ak fu ñu nekk?
Soññe la rek, soññe la rek, ndax nit ki moom daanaka bu ñu nee pëkk pëkk ci bàmmeel, ñoo loo gën a bëgg mooy ñëwaat àdduna.
Dellu si.
Même bu fekkee benn tiyaaba sax, maam fexe koo def. Ñun ñu fi nekk nag, ñun ñoo war a gën a farlu nag. Ñi nga xam ne jiitu nañ, ñu mën leen di leen ñaanal, ndax ñoom moom mu ngeen ni bal tànc rek.
Waaw, loolu leen ñaanal ci yow lay jël si waat.
Day jël si waat.
Jaajëf jëwriñ, Yàlla su borom nangu jaar ñëpp, barke moom taatu ko.